Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Ah, yéen a nga ca yoon lu mu xat-xat ni la waa kër gi xaj na ci. Ci ngan gi mu amuloon ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci la Alassane Samba Diop dalalee imam Dicko bu Mali ci question directe ci ITV. Ñu waxtaan ay ponk yu bëri yuital réew Mali ak Afrique. Bés bi la journée, imam Dicko koy xutba dëgg la def jëmale ci sunu njiitu réew yi ak ndaw réew mi, ndaxte nee na nag lajub kilifa yi moo waral ndaw yi ñoom ñëpp soobu ci fitna gi jolli waxtu wi ci Sahel. Ci janoom ak Alassane Samba Diop, moom imam Mahmoud Dicko ñëw na ci ponk yu bëri jëm ci éducation bi, ci corruption, wàllum guerre, wàllum koom ak jàmm ji nga xam ne moom la ñuy sàkk waxtu yi ci Mali lu ko wër. Bés bi la journée, jàmm kay jeex na tàkk diggante présidence bi ak ministère affaires étrangères ginnaaw coowal passeport yi nga xam ne moo jolli ci réew mi. Bés bi la jour fësal nataalu Souleymane Jules Diop mi nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane démb ci rajo ak ci ITV. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne moom Souleymane Jules Diop wax na ci poste premier ministre bu Sénégal bi njiitu réew Macky Sall bëgg a sampat ci bopp réew mi, coowal ñetteelu mandat gi jabajo nga ci réewum Sénégal ak coowal Karim Wade, Ibn Abdoulaye Wade, Khalifa Sall maire Dakar woon. Souleymane Jules Diop ne ànd na ba jeex tàkk ci seen amnistie. Moom ganuk Mamadou Ibra Kane bi yamu ca, ndaxte nee na gàcce dëgg nag la am saa wuy génnee passeport diplomatique am ginnaaw coowal passeport yi nga xam ne moo jolli ci mim réew Sénégal. Laas ne mafia coowal passeport bi kay waxtu wi moo jur coow lu rëy ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne ministre ba woon nekk délégué permanent bu Sénégal ci UNESCO di Souleymane Jules Diop wax na ci coowal passeport yi nga xam ne moo jolli ci réewum Sénégal. Moom Souleymane Jules Diop ne gàcce dëgg nag la amee ci coow li, ba noppi di sàkku ci képp koo xam ne sa tur yib na ci coow li ñu rëq sa ndigg. Ginnaaw bëgg-bëgg gi ñu samp système de contrôle ak audit woo xam ne dina leeral coow li jolli ci réewum Sénégal jëm ci passeport yi diggante présidence ak ministère affaires étrangères. Source ne coow li ne kur ci réew mi ci coowal passeport diplomatique gi daal fayagul, ndaxte Souleymane Jules Diop ganug Mamadou Ibra Kane bi ci i rajo ci ITV ne donte nag risque zéro amul ci àdduna wërngal këpp, ndax loo teg wayu danañ ko lalli, waaye nag li am nag li am ba des ci réewum Sénégal ginnaaw coowal passeport gi, Souleymane Jules Diop ne leeral nga dëgg na la ci sàkku te képp koo xam ne sa tur jib na ci wala sa loxo takk ci nañu teg ay daan sa kaw. Souleymane Jules Diop ci bés bi la jour ni coowal passeport yi donte nag gàcce dëgg la ci amee, waaye nag terewul diplomatie bu Sénégal ba tey fa mu nekkoon jógoo fa, maanaam ci kaw gàttal deram ba tey ma ngay rafet. Source ne coowal passeport yi nag mbir yaa ngay dox nànk-nànk jëm ci leeraange, ndax léegi gendarmerie bu Sénégal soob na ci wexoom ginnaaw ay gendarme yoo xam ne ñoo des nañu ne seen tur daal génnu ca, te kenn ku ci tur ci ñoom di Mamadou Lamine Ba, ñu gën ko xam ci Ousseynou Ba. Libération ne ginnaaw enquête wu ñu ubbi ci coowal passeport diplomatique yi ci Sénégal, 4 weer la dig def ngir daaneel mafia bi. Moom mi nekk ci boppu mafia bi di Limamou Laye Seck ak i gaayam, li am ci mafia bi yëpp Libération mu ñu koy nettali ci xëdëb bu njëkk. Yéeglekaay bi ne agent affaires étrangères bi di Badara Samb moo leeral coow li lépp ginnaaw ba mu nangoon loxoom dugg na ci ba tax ci rip, ndaxte nee na Kara Mbodj nag jot na am ci passeport diplomatique yi te 3 millions ak xaaj la joxe. Keneen ku joxe ay millions te jotul dara mooy Fabien Felio. Yéeglekaay bi ne moom Fabien Felio 3 millions la joxe, waaye nag ba léegi ni France daal di xëdët ndax jotul passeport diplomatique am. Yéeglekaay bi dellu na waat ni Mariétou Ba mi ne woon ni soxna directeur diwaay Paul Word la, 3 millions suñu ko bala jox Ali Ndaw mu réglé ko passeport diplomatique yi ci benn fan. Libération ne ordre de mission ne gars yi ñu ko doon joxe 130 jàpp 300 000. Yéeglekaay bi ne enquête wi ñu ubbi jëm ci coowal passeport yi weeru février atum 2021 lañ ko ubbi ci réewum Sénégal. Enquête ne en tout cas coow li nga xam ne moo jolli ci réewum Sénégal jëm ci coowal passeport yi rafetalul benn yoon deru Sénégal. Yëglekaay bi ne coow li nag ma nga jolli diggante présidence, assemblée ak ministère affaires étrangères. L'Observateur ne Limamou Laye Seck mi nga xam ne moo nekk xolu mafia bi, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo tudd na benn doomu kilifa ci réew mi ne nag ne ci mafia bi la bokk. Yëglekaay bi ne am na tamit benn ancien ambassadeur boo xam ne dem na retraite, waa dig ñu koy xaar ngir mu indi kàddoom ak i leeral ci coowal passeport yi nga xam ne moo jol ci réewum Sénégal. Les Échos moom ma nga ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr ginnaaw patron Sweet Beauté bi nga xam ne fa la Ousmane Sonko njiital Pastef doon maaseo nee na jot na passeport am. Yëglekaay bi ne Ousmane Sonko njiital Pastef nag ma ngay toog di xaar ginnaaw 2 weer yu muy sàkkoo ñu yëkkati contrôle judiciaire bi ñu lal ci kawam. Le Quotidien, Le Mandat, L'Observateur ak Bës Bi La Journée, jigéen réew mi dem wàcc nañu ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Seen bëgg-bëgg mooy fitna ñi daj ci biir kër yi di ko daj ci Sénégal lu ñu bëgg mu dakk. Réew mi Quotidien ne ginnaaw waaye Yewwi Thierno Alassane Sall nee na du signé mukk charte non violence bi nga xam ne cadre unitaire de l'islam ñoo ko samp ci réew mi ngir sàkku jàmm ak dal ci élection locale ñu dëgmal. Jàmm gi jeex tàkk ci daara wi ci kawe yi. Jëwri gu ñu dénk waa njàng meeg njàng mu kawe mi ci Sénégal ma ngay sàkku dal ak waat étudiants yi nekk ci réew mi Sénégal wërngal këpp ngir ñu teg lépp ci suuf. Ay kàddu moom Cheikh Omar Anne ma nga ci xët bu njëkk L'Évidence, Source ak L'Info, L'As, Le Soleil, 24 heures, Sud Quotidien ak Walfadjri ñoom ñoo nga ca 20eelu anniversaire bu Léopold Sédar Senghor, président bu njëkk bu Sénégal. Yëglekaay yëpp di dikkaat yi jaar-jaaram ak liy des ci mbiram waxtu wi. Pape Diop njiitu Bokk Gis-Gis samp na dem ci élection locale yu dëgg ma ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. L'Info, 24 heures ak Le Mandat ne maire Ndakaaru bu woon xaal na yoon wi ak i samp programme bi nga xam ne la.
Bëggal Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Le mandat ne Pape Diop nag ma ngay fësal bëgg-bëggam ginnaaw bu ñu ko falee ci boppu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Libération moom ma nga ca coow li joolu ca saar. Yëglekaay bi ne ginnaaw 200 milliards yi nga xam ne mu ngay jaaba jonge tong-tong gi lépp, Libération bàyyiwul dara, ndaxte lépp mu ngay faram-fàccee ci xërëb bu njëkk. Laas ne jaaykatu mbaam xuuy ci réewum Sénégal ci guddi gu bët setagul la nekk ginnaaw ay fan yu néew des suñu digganteeg feetu Noël yi. Le Quotidien moom ma nga ca TER bi, ndaxte yëglekaay bi nee na 27 ci weeru décembre gi lañ koy dalloo ci réew mi. Dem ba doonu fësal njëg yi, nee na 100 jàpp 300, te 10 minutes yu nekk dina am rotation. Le Quotidien ne lépp 250 gendarme la ñu samp ngir kaaraange TER bi diggante Dakar ak Diamniadio. La Tribune ne TER bi daal mënta weesu yàqum koppar, ndax lu ëpp 800 milliards sunu koppar lañ ci dugal, te lu jëm ci xumu téeg ak daloo bi 1 milliard sunu xaalis dañ ci dugal, te képp kuy def événementiel nekk ci Sénégal dañ leen ci génne. Looloo tax ba Cheikh Omar Sy ne daloo TER bi 27 ci weer décembre gi lépp ngeen tubaab la. Ñu bàkku jëm ci lamb jeeg sunu lamb. Yëglekaay bi ne càppaacoli dañ ko disqualifié ginnaaw juróomi avertissement yi nga xam ne am na ko ci jàkkaarloo ak Tapha Tine borom takk ci rip. Yëglekaay bi ne soo leen bëggee dégg dëgg, Tapha Tine démb dafa dis gën ci kanam Boy Niang 2. Càppaacoli sunu lamb ne Boy Niang 2 de jéem loxo bu damm la ñibbee. Alaaji Nga Jaañ ne Tapha Tine nag moo dirigé combat bi ba nu mu amee ndam ci kaw Boy Niang 2. Zallo ne Boy Niang démb gaay may ñu ko fu mu yaxee nakam, ndax lépp luy xalaatam Tapha Tine da ko tëj. Looloo tax démb amul pexe. Tapha Tine ne waxtu wi nag ñaari mbër ñoo nekk ci kanamam, muy Modou Lo ak Ama Baldé. Libération ne musiba dëgg na moom ca Grand Médine, ndax benn xale bu jigéen lañ doon agressé, benn waaye bu ñuy wax Mamour Dia di ko wàllu si, waaye bakkanam fa la des, ndax agresseur yi moom lañ mujjee faat. Waa ji ko faat di Khalifa Diouf. Yëglekaay bi ne deful 24 heures bi ko gars yi tegee loxo, ba waxtu mu ngi ci kaso bi, mais da ngay
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey